Site internet Suñu Live TV nuyu na leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek Déthié Fall, président PRPT. Moom nag ma ngay daal di def rek ak tukki nemmeeku biir ak 3 fan. Moom nag la mu daal di xam ne rek nee na situation bi nga xamante ne nag moo lëmbee Sénégal wërgal këpp jamono ji, te dara waralu ko lu dul cool Macky Sall ak ñenn ci opposition bi, ba tax nag mu daal di def ab mission boo xamante ne nag 72 heures lay durer. Ci mbir moomu nag dina dem fi nga xamante ne nag moom mooy France, Suisse ak Italie. Ba tey rek ki nga xamante ne nag moom mooy Déthié Fall ma ngay naqarlu bu baax séquestration bi ñu def njiital opposition bi di Ousmane Sonko ak yelleefam yi ñu ko tere. Ba tey rek ma ngay wax ci violence yi nga xamante ne nag moom la Sénégalais di dund jamono ji ak manifestation yeeg conséquences ya mu indi, yàqu-yàqu politique bi. Ba tax nag mu ngay sàkku rek ci gouvernement bu Macky Sall rek mu daal di gàntal li nga xamante ne nag moom mooy candidature am, waaye nag bàyyi nit ñi nga xamante ne nag ñoom lay tëj jamono ji. Ku wax rek mën la ràpp ci kaso gi, responsable moo xam militant ba ci membre opposition ak ñenn ci journaliste yi. Ba tey rek moom Déthié Fall ma ngay daal di naqarlu bu baax jamono ji li nga xamante ne nag Macky Sall noonu lay utiliser pouvoir am rek jëmale ko ci askan bi.